Quand même finalement.
Amul benn problème, Pape. Asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu Pape Cheikh, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, Bijou Ndiaye rek mooy daal di lim, waaye ñi fi nekk ñëpp, suñu papa yeeg ñëpp, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay. Di nuyu nag téléspectateurs yi ñuy seetaan saa su ne rek, mbégte ak bànneex la ñu am. Comme ni nga ko waxee rek, tey dañuy ñëw rek. Waa Pape, xam naa micro bi nee nañ.
Voilà, benn ngi.
Voilà. Pape, maa ngi nuyu ñëpp, di la nuyu, di ziyaar ñi ma bokkal plateau bi yëpp, di jox nag suñu papa yeeg suñu ustaas yi fi nekk, ñoom ñëpp maa ngi leen di jox seen wàccuwaay, di ziyaar tamit ñi nga xamante ne rek moom mooy Bijou Ndiaye ak sama mbokk mi, ah mbaa di mandinko la naal ka mboy la Awa Gueye. Waa ah yaa mooy le. Kon di nuyu tamit nag sama Njaay jaata Njaay boobu, kontaan ci moom lu bëree bëri. Pape, ni nga ko waxee rek, parce que dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci doon werante, ñii naan dañ ko war a wax, ñii naan il faut que nga jàng ko ba nga mokkal ko. Moo tax tey ñu gëstu nag loolu, mooy que ne booy dog dafa am benn ñaan boo xam ne ni da nga koy ñaan. Dañuy dem rek Pape, si sa permission, ñu dem seetaan élément bi daal di dellu si waat.
Sallallahu alayhi wa sallam ci jàngaleem dafa wax ne Yàlla daf ñu may occasion bu ñuy dog koor. Booy dog koor da nga war a ñaan, ndax occasion la boo xamante ni bi boo ñaanee Yàlla dafay nangu sa koor. Looloo tax te ñépp mënuñu ñaan. Moom da doon wax dahaba dama'u wabtallat al uruqu wa thabata al ajru insha Allah. Da daan wax ni ah mar bi ñu maroon de dem na, suñu yax yi ak coono bi ñu dajoon jeex na, léegi nag récupérer encaisse ay tuyaaba rek moo nu dese. Loolu daan na ko wax buy dog. Daan na ñaan tamit benn xeetu ñaan bu nekk, mais tekkiwul ne ñaan bi ñuy wax ne allahuma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu, ñépp dañ ko war a wax. Mais dafa nekk ñaan bu matale boo xamante ni bii benn bokkaale newu ci, te lu baax rek la. Nit ki mën na wax olof wala mu wax tubaab wala mu wax français wala mu wax anglais, moo xam, mais mu jël tàndarmaam balaa muy dog li mu soxla mu ñaanal ko boppam. Kenn ku nekk xam nga li nga soxla, nga ñaanal ko sa bopp. Li ma doon wax nag, li muy tekki mooy allahuma laka sumtu, may Yàlla koor gi yow rek laa ko dédicacé. Wa bika amantu, yow laa gëm moo tax may woor. Wa ala rizqika aftartu, yaa ma wërsëgal lii may doge. Faghfir lii ma qaddamtu wa ma axartu, Yàlla bàkkaar bu ma def ak bu ma defagul yépp Yàlla nag ma ko effacé. Nit bu ñàkkee bàkkaar rek tuyaabaam am na, wërsëgam ubbeeku na. Loolu mooy ñaan bi nga xamante ni bi moom la ñuy wax bu nuy dog. Su ko defee kenn ku ci nekk nag mën na ñaan ci làkk bi mu dégg, bambara, soose, séeréer, pël, français, mu wax li mu bëgg, ku bëgg jëkkër, ku bëgg doom, parce que moment boobu moment la boo xamante ni bi moment nangu ñaan la. Yàlla na nu Yàlla nangul.
Mu ngoog, ñoo ko bëri ay borom xam-xam macha allah fii ci Télévision Futurs Médias. Oustaz Assane rek bu ci waxoon doy na, waaye Besel nga seeti Oustaz Mor Thiam, ñu koy ndokkeel. Bijou ngi laaj léegi kañ lay ñëw quartier général, ñu ngi koy xaar ci jotaay bi ndax xam-xam bu sell bi nga xamee ni ñaare moom lay baaxee sénégalais yi. Donc ñëw na ci lu am solo, boo dee ndogu li nga war a wax.
Waaw, parce que ñu bëri dañu yaakaaroon ne ci kàllaamay alxuraan wala kàllaamay arab lañ ko war a wax, waaye nag mun nga ko wax ci kàllaama bi nga xamante ne yow moom nga nam, moom nga xam.
Ci arab. Waay, Yàlla dégg na làkk yëpp.
Allahumma, voilà, comme li ñuy wax, Yàlla dégg na lakk yépp, te yaakaar naa ne nee nañu am na solo, te ustaas yi ñu ngi fi, mun nañ ko firndeel. Doomu aadama Yàlla rek moo ñu sant koor. Bu la sa sëriñ santoon koor, yaakaar naa ne pour nga def ko dina metti. Sa yaay bi la jur sax bu la santoon koor dafay daal di metti, waaye comme te suñu borom moo ñu ko sant, moo tax ñuy woor. Booy dog tamit, balaa ngay lekk tàndarma bi, da ngay ñaan li nga xamante ne moom mooy soxla bi nga am. Nee nañu Yàlla suñu borom mun na la nangul li nga xamante ne moom mooy ñaan bi. Pape Cheikh.
Mu ngoog, très intéressant Adjut Bessel, ñu ngi la ciy gërëm bu baax. Weeru koor gi nag maa ngi koy wax démb ak Oustaz Pape Hann, bëri na ci réew mi ñoo xame ni ñu ngi jël seen doole di ko dimbalee ay doomi aadama ci joxe ndogu, ci joxe suukaru koor. Ñun ñu ngi joxe ay suukaru koor, fàtte woon naa loolu, waaye xam ngeen ni saa yu émission bi tàmbalee rek dañuy ibbi téléphone yi 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Miin ngeen numéro téléphone yëpp. Léegi balaa ñuy tàmbali waxtaan bi, enveloppe bi may njëkk a joxe mu ngi toll ci 200 000. Donc 200 000 laay njëkk a maye léegi.